Di rappeler d'abord que ni objet wu conférence de presse bi, ñu taxaw ni la bàyyi nan Pastef, xamal ni nax nga sa bopp. Tey lan gën a réaffirmer sunu engagement ci projet bi, engagement wala protéger bi nga xamante ni dinañ ko protéger kii nga xamante ni mooy le président Ousmane Sonko, nga xamante ni lu fi waaye doon moom a tax. Di tàmbali nag rek di rappeler que ni ba 2024 bi ñu toll, ngeen baal ñu ngeen def téléphone yi silencieux. Parce que wax moom boo koy tàmbali, commencé ko ca tàmbali ba di ko rappeler. Pastef soxla woon na ñu nga xamante ni ñoo koy xeexal sur tous les plans. Mu am ñu nga xamante ni li ñu opté mooy génne seeni diplôme, wax ni xam ne muy les cadres union nationale ak internationale. Mu am ñu nga xamante ni li ñu opté mooy jël seeni téléphone, parce que gis nañ boobu ni réseaux sociaux yi mel. Am ñu nga xamante ne buñ ciy def dañ ciy fecc, dañ ciy way, dañ ciy théâtre, te message buñ ci jàllale mu jàll. Ñun nag ñu ni bépp diplôme bu nu am na, bépp xam-xam bu nga xamante ni am nañ ko, nañ ko utiliser à travers les réseaux sociaux. Bu ñuy di wax ak opinion nationale bi ak internationale bi, ñun ñu wax ak ñi nga xamante ni mooy les Sénégalais yi nga xamante ni seen niveau moo gën a baax, te boobu Pastef soxla woon ñëpp. Ñu jëloon suñuy téléphone di wax, mais nekkul ni danoo amul xam-xam wala nekkul ni danoo jàngul. Table bii fi ñuy fi toog, table bi ñuy fi toog, ku ci amul licence am nga mas ba am métier joteet, am nañu métier. Man boo leen seetloo première kii am métier di ko def, abu mii am métier di ko def, Njaay Tuubaa, ku nekk ci ñun, ku nekk am nga si métier di ko def. Mais nga xamante ni combat bi moo tax ñu ñàkk seen liggéey. Am na ñu nga xamante ni combat bi moo lu ñu amoon ñu ñàkk ko, parce que nekkoon na nag ñu nga xamante ni si hésité wuñu woon écrasé la bu ñu xamee nan ci li nga xamante ni mooy combat bi. Donc loolu c'est bon à rappeler. Bu ko defee ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réseau yi di wax ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci auto, ñi nga xamante ni ñooy autorité, ñu delloonte cër, wegante, parce que on a tendance di dégg ñu naan booy yi. Ñun fii buñ fii doon booy, booy Ousmane Sonko képp lañ doon, doonuñu booy kenn. Bu dul loolu doonuñu booy kenn, parce que ñun tamit nous sommes des responsables. Fii ku fi toog yor nga kër, boo yorul benn kër yor nga ñaari kër, te taxawoo ci benn bureau directeur wala benn bureau ministre ni ko dimbali ma ci dépense wala fayal ma sama location. Ñun ñëpp ñun ñi ñoo koy defal suñu bopp. Kon kooku ku liggéeyul du ko def. Moo tax nag parfois boo déggee ñu naan la booy yi dem leen liggéey, jamonoy combat ba mosoo dégg ñu ne la demal liggéey. Ba jamono yi ca lan nekkoon di ca suturlu ba léegi loolu lañ nekk, kenn xamaluñu suñu soxla. Donc loolu c'est bon à rappeler. Beneen bi, Pastef dafa jële nguur gi nu nga xamante ni mën naa ne ba depuis l'indépendance ba tey kenn jëlewu ko nguur. Mooy dañoo xeex, am ñu nga xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan, am ñu nga xamante ni ñu ngi tëdd ci lalu hôpital ba tey dootuñu wér, am na ñu nga xamante ni si ñàkk nañ 2 ans, 3 ans ba 1 an ci seen dund, dootuñu ko rattraper ba jamais, ndax le temps perdu ne se rattrape jamais. Mooy ñi nga xamante ni dugaloon nañ leen prison seeni ñoom it ñi ngi toog nii, ñii jàpp nañ ci dara, ñii jàppuñu ci dara. Donc loolu daf fee am. Autorité li ñuy xaar ci suñuy autorité nag mooy ñu assumer seen pouvoir, parce que pouvoir dañ ko taxaw saaga le président Ousmane Sonko. Tey ñi nga xamante ni ñoo sàcc suñu alali réew dinañ jaar ci aéroport yi di ni ñi nga xamante ni ñoo rey suñu doom ba léegi si ñi ngi taxawaalu, dara inquiété wu leen. Lépp lépp nag li ko waral mooy li ñu bëgg a def ak ñii nga xamante ni ils ne sont pas des républicains, mooy le bale bëgg a gouverner puso, c'est pas possible. Assumer nañu assumer suñu pouvoir. Buñ ko deful, ñi nga xamante ni ñoo xaar Gis nga, bilan immatériel bu amee, bilan matériel bu amee, ñuy wax ay écoles yu ñuy tabax ak ay pont yu ñuy tabax, ay nangam, dafa am un bilan immatériel bu nga xamante ni mën naa bi ñuy fal ñii, looloo taxoon ñu fal leen. Moo ñi rey suñu doom yi ñu jàpp leen, moo ñi sàcc suñu alal yi ñu jàpp leen, ak xeet gu ci demee noonu ci ñoom. Kon nag dafa am lu nga xamante ne buñ ko commencé gis, ñun dañuy da ngay gis ñi war a ñi sàcc suñu alal yi, ñu war leen a jàpp. Xamante ni ñi ngi saaga le président Ousmane Sonko suba ngoon, guddeeg bëccëg, dara la ñuy autosaisiru jàpp ko. Loolu mu doon lu nga xamante naqari ci suñu xol yi la, parce que nag le président Ousmane Sonko moo taxoon ni dénk naa leen sama bopp ginnaaw yaa nga xamante ni aussi il faut que ñu wax ko. Ak Boy Dakar, bu ngeen remonté ci vidéo yi 2021 nga xamante ne am na ci discours Làmmiñu Daaru ak Boy Touba, nan daan waxee 2021 di ko waxee 2000 Pastef, ku la naan bàyyi leen ni ngeen di waxee, ku la naan da ngeen a réew, ku la naan boo bàyyi lépp mu sedd tax xam te yàlla ci leneen, mais loolu mosuñu koo dégg. Li ci topp mooy ñu nga xamante ni mënuñoo jàkkaarloog waa APR di xeex ak ñoom ba pare bëgg a jàkkaarloog waa Pastef, waa Pastef bëgg a jàkkaarloog. Ñu gisee vidéo Làmmiñu Daaru bii, ki ko njëkk a dugal népp na procureur def liggéeyam, ab patriote la, moo ko njëkk a la ñuy amee doole. Te waa APR, waa opposition bi am nañ solidarité bu toll ni ñi nekk ci dëgg. Lan moo tax mënuñoo jàppalante? Dafa am lu nga xamante bu nu commencé gis ci Pastef, mu doon lu nga xamante ni lu ragal lu la, mooy que ni doonoon ñu solidaire, danoo doonoon ñu nga xamante ni koo laal fii laal nga ka ca des, mais ñu ñëw moo ko waral. Loolu buñ ko defee lañ war a defal le président Ousmane Sonko mooy protéger ko, dootuñu ko man, ndax nag moom ci boppam sa waa kër ñu ngi lay xeex, ñi nga xamante ni ñoo fi des, parce que moom moo ko wax de, moom moo ni xamante ni ñoo nekk ci réseau yi, ñoom rek ñoo dese combat bi. Léegi nag ñun, man j'ai l'impression que dafa am benn démantèlement bu nga loolu tey lañ ko gën a mën a def, loolu tey lañ ko gën a mën a wax. Waaye nag le président sonn nañ, président Ousmane sa njaboot jaaxle nañ, président Ousmane sa njaboot doon na ñu nga xamante ni xamuñ, dafa am ku nga xamante ni mënuñoo accepter ñu koy laal, lii rek la, waaye réewuñu de. Dañ fa ñun fa considéré lan comme nag suñu biir kër lan wane wu reewande duñ génn ba ci bit. Ousmane Sonko gis ni beneen bi, ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réseau yi, ku ci ñépp a am seeni kayit di fay nag impôt lañ ko war a fay, amee lun impôt fay di ko fay impôt, laaju ñu leen ay poste de, xam nga rek lan lañ leen laaj, accompagnement yoon. Bëgguñoo ñaan, bëgguñu ku ñu dimbali, parce que ku ci nekk li ngay lépp lu ñu war a def administrativement def nañ ko. Parfois nga dem ci entreprise, ci direction, yóbbu ñu ne la le président tekkam gii mu nekkee, man xam naa ni amul lu ko neex, ni nu amee lu nu naqari moom fal leen, ndax fal na président, fal na maire, député. Ñii nga xamante ni ku fi dégg wiiw neel grâce au président Ousmane Sonko, ndax bu doon sa jëmm ji rek doo ko mooy le seul président de parti bu taxaw naan sama njaboot, du wax militant wala bu koy wax li mu ko wax bariwul. Moo tax nga xamante ni ñun fi ñu ko toll sori na, moom it fam ñu toll ñoo ko raw, lu ñu bëgg bëgg nañ ko lu ko raw. Ousmane dafa taxawoon ni dénk naa leen sama bopp, looloo tax ku ko tudd ñu jug, ku ko laal ñu jug, ku ko saaga ñu jug. Bu dee cybercriminalité gee suñ bopp yo saaga wun ñu fay moo tax ñu dem fa de, saaga wun suñu yaay ñu fay moo tax ñu dem fa de, le président Ousmane Sonko la ñu saaga moo tax ñu dem fa. Dañoo dégg nag ci suñu benn frère muy Azoura, xam naa sax le président Ousmane dafa jotewul ci ñun ñëpp, te xam na ni peut-être bu jàllalee message bi ci Azoura xëy na dinañ ci jot. Mooy Azoura mu ni le président Ousmane Sonko nee na ku ma saaga bu leen tontooti, ku ma wax lu bon bu leen tontooti, ku ma def lu bon bu leen tontooti. Ñun nag buñ ko xamee woon noonu depuis le début, Bu dee le président Ousmane moo ko wax, buñ ko bu dee moo ko wax, buñ ko xamee woon noonu depuis le ko bàyyi mu koy fajal boppam, mais fu ñu war a jugee dinañ jug. Asalaamaaleykum. Dana jox la.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokki àddina bi yëpp, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, fu waaye man di toll tey seetaan daja fàttali leen te la daja fàttali leen te la te ñun ñi ñu naan da ngeen di ay jàmbaar yoo xam ne kenn mënu leen a ñàkk te nangu ngeen a doon ay remplaçant nag toog. Benn influenceur bu dugal ci compte TikTok am nañ ma fal, musuma koo gis. Président Ousmane Sonko nañu recevoir, musuma koo gis. Musuma gis ku ne Jomaay nañu recevoir. Dem leen liggéey leen leen wax ñoom seen message ñiy commentaire ñu ngi leen koy jàllale ci autorité yi ba tey liggéeyu leen. Waaye fees nuyul ma saa baay xaj na ca. Yéen gàcce ngalaamaa yéen depuis Pastef ba léegi saa yu wootee wuy si ngeen, bu laajtee joxe ngeen, bu xeex jotee xeex ngeen, ba falu jotee laaju leen. Ba nit ñi boo xamante buntu primature pour ñu recevoir leen yéen bokku leen ci. Amul benn bureau bu ngeen di dem ñu fekk fa seen demande te boroomi kër ngeen di liggéey na ñëpp war a liggéey na ñëpp. Waaye seen ngor ak seen dignité ji ngeen amoon toog ba gis réew mi yàqu ngeen gis ku ne mën na koo defar, ngeen xool ko peese ko, jom ja bari lool, fit wa bari lool, kóllëre ga bari lool, ngeen ne ko ñun ñii kat ñii nga la Yàlla tëggee noonu la ñu tëggee, noo bokk jikko kaanu ànd. Xam nañ ne nag yoroo waaye toppewun la am jom ak fulla man ngaa yorum réew. Ñun am nañ doole, am nañ xam-xam. Ngeen ne yéen nu ngeen di àndeek Sonko, ñun de dañuy bind ay texte di sànni ci réseaux sociaux yi, ñii ne ñun dañuy yore xeer ba mu jotee, ngeen ne ñun dañuy wane sunu kanam di wax addina bi Macky Sall jafe-jafe yim nu ci am nañu nekk ci salle bi ba tey wéruñu, tey la seen live bépp seeni njaboot. Waaye Olof dafa wax ne yéen soxla ngeen sax ay poste seen leader, ndax xam na ne mënta fal ñëpp, mënta fal ñëpp.